Comme ni ko sunu borom tabaraka wa taala waxee rekk ci alquraanul karim, noonu la demee. Yàlla nee na: wa in ahadun min al mushrikiina stajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaam Allah. Waaw, nit mën na laaj ni waaw, ndax dégg kàdduk Yàlla dong mën na tax nit ki gindeeku? Wala nit laaj ni waaw, ndax dégg benn baatub alquran kese mën na tax nit ki gindeeku? Su boobaa dañ koy wax uxu kay, lu mën a nekk la. Nit ki mën na dégg baatub alquran dong, loola tax mu gindeeku àdduna, am ci texeeg àllaaxira. Waaye it mën na dégg nit kuy fàttale ci yoonu sunu borom tabaraka wa taala genn kàddu gu mu wax, loola tax mu gindeeku ci àdduna, am ci texeeg àllaaxira. Lu mën a nekk la. Maa ngi lay jox benn xissa boo xam ni bu ma tabayi xel la lool. Mi ngi amoon ca jamono ju yàgg yàgg yàgg, ca jamonoy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Benn waay buñ doon wax Abbad Ibnu Bishr. Waa ji noonu la tudd, Abbad Ibnu Bishr. Abbad doonoon jàmbar lool. Fépp fu ñuy natt góor, boo ko fa nattee yemu fa kenn, daf ca mat sëkk. Abbad Ibnu Bishr, boo ko doon xool ci wàlluk ragal Yàlla ak jaamu Yàlla, jàmbaar la ca lool. Ku mënoon a jaamu Yàlla la, bëggoon julli lool, bëggoon jàng alquran lool, mat ci sëkk, kenn melut ci ni mo kenn melut ni mu ci mel. Abbad, boo ko xoolee ci wàlluk jàmbaar, mu doonoon ku jàmbaar lool, amoon fit lool, amoon fit lool lool. Abbad, nga xool ko ci wàlluk wóor, mu nekkoon ku wóor lool, ku amoon kóolute ci fam nekk, mësta wor. Abbad nag dundam ci njëlbeen doonul woon ab jullit, doonul woon ab jullit. Jamono ji muy am 25 at, maanaam 25 ans bi mu koy am, doonoon ku amoon kattan, am fit lool. Booba jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na saxaaba bu ñuy wax Mus'ab Ibnu Umayr. Mus'ab mi da daan dem daan waar nit ñi, di leen gindi, maanaam di leen fàttali, di leen wax li Yàlla bëgg, di leen waar ba ñu mën a jóge ci jaamu xërëm, ñëw weetal sunu borom tabaraka wa taala. Mus'ab, Yàlla dimbale ko ba nga xam ni kàddoom dafa mat sëkk, kàddoom leer naññ, kàddu gi neex lool. Suy jàng alquran da ngay bég lool ndax kàddu gu ko sunu borom may. Benn bés muy waaraate ci dëkk boo xam ne Abbad Ibnu Bishr mii ma nga fa woon. Bi Mus'ab tàmbalee di waare, Abbad Ibnu Bishr bàyyiwu ko sax xel, mu ngi doxi soxlaam ndax lijjantiwut loolu. Waaye bi Mus'ab tolloo foo xam ni sunu borom day wax ca loola, Mus'ab ni Yàlla nee na, daal di yëkkati di jàng alquranul karim ca la Yàlla wax. Ba ko Abbad Ibnu Bishr déggee rek, ci la taxaw ni rett taxaw déglu kaddu gi wax waa ji di wax, muy kaddu alquranul karim. Bi ko Abbad dégloo, kaddu googu moo dugg ci ab xolam ba tax mu am ci cofeel lool ci kaddu ga mu dégg. Looloo tax mu wëlbatiku fexe ba xamante ak Mus'ab Ibnu Umayr, def ko xarit, def ko soppe, bëgg di ànd ak moom. Ci noonu la dem di dem ba sun borom tabaraka wa taala dogal mu dugg ci lislaam ci loxoy Mus'ab Ibnu Umayr. Loolu mu dégg moo ko dugal ci lislaam, moom Mus'ab, moom Abbad. Waaye loolu lu mu ko jural, dafa nekkoon koo xam ne guddi gu masaana jot day jóg di jàng alquran, di julli, bëgg alquran lool, ba saxaaba yi ci seen bopp dañu ko tudde woon sadiqul quran, dañ ko tudde woon al imaam wa sadiqul quran, noonu lañ ko tudde woon, maanaam imaam bi ak xaritub alquran, l'ami du Coran, noonu lañ ko tudde woon. Saxaaba yi ni ñu toll yépp, ni ñu toll, amut kenn kuñ ci daan woowee l'ami du Coran, sadiqul quran, ku dul Abbad Ibnu Bishr. Lan moo waral loolu? Benn kàdduk alquran gu mu déggoon rekk moo ko andil lii. Waaye yëmut foofu moom Abbad Ibnu Bishr. Benn bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ci néeg yaa Aïcha di julli guddi, di def qiyaamu layl. Néegu yaa Aïcha dafa dend ak jàkka ji.
Abbad ibn Bishr bëgg gi mu bëggoon alquran ngir kàddu gam déggoon ca Mus'ab dafa taxoon guddi gu masaana jot bu ñépp ne tekk day jóg di jàng alquran rek. Yonent bi jóg di def qiyaamu layli ci nekk yaa Aïcha, nekkate Abbad mi ngi ci jàkka ji di jàng alquranul karim. Bi ko yonent bi déggee ci la wax yaa Aïcha ne ko kàddu googu day dafa mel ne kàddu gu Abbad ibn Bishr la. Yaa Aïcha ne ko waaw, moom la kay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkati ay loxoom ci kaw daal di ne ko allahumma agfir lahu, yàlla yàlla na nga ko jéggal, yàlla yàlla na nga ko jéggal. Mbokkum jullit, gisal kon kàddug alquran ji Abbad déggoon ci benn waay li mu ko jural tey. Gis nga ko ci guddi gu yonent bi jóg di def qiyaamu layli, dégg ko mu jàng alquran ngir bëgg mu ko bëgg, yonent bi ñaanal ko ci lu mu yëgut ni allahumma agfir lahu, yal na ko yàlla jéggal kii. Yëmut foofu encore, benn bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd nag saxaaba yi doon dem ci benn xare, waaye bi ñu doxee ba mu guddi ñu dugg ci aw xur, fas yéene fa fanaan. Xur mooy àll bu lëndëm lool, ñu war faa fanaan ba suba nu doog a continuer. Bi ñu dalloo ba teg seeni bagage, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la wax nii: waaw, ana kan mooy garde mbooloo mi? Maanaam ana kan mooy garde buntu xur wi? Abbad ibn Bishr ak ku ñu wax Ammar ibnu Yaasir ñoo jóg taxaw ni ko yonent bi, ñun ñooy garde ñun. Fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu doon def fraternité dafa boole woon Abbad ak Ammar ñu nekk ay jumeaux, ñoom ñaar la boole woon ba muy def al uxuwa, mu boole leen ñu nekk ay mag ak rakk, ñoom ñaar ñuy ànd lu ne ñoo koy defandoo. Ñoom ñaar ñu yëkkati seen loxo ni ñooy garde. Yonent bi ne acca kon bismillah, garde leen mbooloo mi suñ tëddee di nelaw. Loolu yiw la wu rëy woo xam ne kenn xamut nu mu tolloo. Ay jullit di dallu nga taxaw di leen garde ngir bañ ku leen lor. Kenn xamul woon yiw moo ci nekk ni mu toll, kenn xamut ni mu tolloo. Lan moo sabab li lépp? Benn kaddu alquran gu mu déggoon démb. Waaye ba tey nu mujjee bi ñu waxtaanee, Abbaat ni ko Ammaar, léegi guddi gi nañ ko xaaj ñaar, kenn ki na nelaw xaaj bu njëkk bi, kenn ki garde, ki ci des nelaw xaaj bu mujj bi, ka ca des garde. Ammaar ni ko kon bàyyil ma njëkk a nelaw. Abbaat ni ko ci bismillah, nelawal. Bi Ammaar tëddee di nelaw, Abbaat ibn Bishr guddi gi dal, ñépp ni tekk, guddi gi leer nàññ, ay garab yi kese moo ko wër. Xelam dem ci alquranul karim. Abbaat ni man de naa jóg julli jàng alquran, ndax bànneex bi may am ci alquran mënuma ko am fenn, waaye nag bànneex bi may am ci alquran bu ma sañoon dama koy amee ci julli. Maanaam damay julli di jàng alquran, su ko defee ma am bànneexub julli ak bànneexub alquranul karim, lépp daje ci man. Moom noonu la meloon ci alquranul karim, noonu la ko sunu borom dogalee ci moom. Te li ko waral mooy benn kàddug alquran gu mu déggoon démb. Mbokki jullit yi, bi Abbaat tàmbalee di bi mu kàbbaree di julli jàng faatixa ba mu àgg, mu tàmbali suratul kahfi. Bi mu koy jàng ba mu yàgg rek, am na benn kàccoor bu jóge ci àll ba ñëw bëgg a fexeel jullit ñi, bëgg leen a lor. Bi mu di yoot di yoot ba seen Abbaat di taxaw di julli di jàng, moo xam ni kon saxaaba yaa ngi ci biir xur wi, kon ki taxaw di julli mooy garde. Kàccoor booba daa di jël fettam, daa di sànni Abbaat, fett ga dal Abbaat, mu dugg ci yaram wi. Abbaat rocc fett gi ci yaram wi, deret jay nàcc, mu continuer di jàng alquranul karim. Waaja dolliwaat ko beneen fett, mu duggaat ci yaram wi, Abbaat rocci fett ga, continuer jàng alquraanam. Waaja dolliwaat ñetteel bi yoon, mu dugg ci yaramu Abbaat, Abbaat rocci ko, continuer di jàng alquranul karim. Bi Abbaat xamee ni lii bu continuer mën na ca ñàkk bakkanam, ci la dox ba ci Ammaar, yee ko ni ko: Ammaar, jógal, fi mu toll ni sama kattan néew na. Bi waa kàccoor ba seeni Ammaar jóg muy ñaar, ci la daw moom kàccoor ba, ci la daw. Léegi nag bi Ammaar gisee Abbaat di nàcc ak ñetti bën bënam ci yaram wi, ci la ko Ammaar ne ko: subhanallah, yow Abbaat, lu tax bi la waa ji jamee benn yoon mënoo ma yee? Abbaat ni ko, mbokkum jullit, déglu li Abbaat tontu. Abbaat ni ko: dama nekkoon di jàng ci alquran saar woo xam ne saar wu ma bëgg la lool. Dégg nga de, Abbaad moom alquran ci boppam la bëgg, waaye saar wu mu ci jël day foog ni saar wu rekk la bëgg. Mu ne ko maa ngi doon jàng saar wu ma bëgg lool te bëgguma woon a dagg saar wi li feek jeexut, moo tax bi ma waaji jamee bëgguma woon a arrêté. Mu ne ko su fekkoon rëgaluma li ma yonent bi dénk ma sàggane ko, mooy garde gi ma gardeloo, bu ma rëgalul woon sànk ko, kon du ma arrêté mukk, damay continuer di jàng ba keroog sama roo di wadd, waaye du ma arrêté mukk njàngum alquran bi. Allahu akbar. Bokkum jullit, benn kàddug alquran képp la déggoon, loolu moo ko dugal ci lislaam, indi ko ci stade bii mu toll. Lii niveau la, gëm-gëm la mbokkum jullit. Kenn ku ci nekk mën na ko am su fekkee yaa ngi déglu alquran ca na nga ko war a dégloo. Looloo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni woon dee leen jàng alquran, soo mënut nga di ko déglu. Loolu moo tax Yàlla subhaanahu wa taala wax yonent bi ni ko wa in ahadun min al mushrikina stajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaam Allah. Nee na ko yéefar yii su fekkee dañoo sàkku ñëw dëkk ak yow, wala ñu sàkku ñëw ànd ak yow di liggéey ci sa kër, nee na ko jël leen ñuy liggéey ci sa kër, nekkal ak ñoom, nangul. Lu tax Yàlla mu ne ngir ñu mën faa dégg kàdduk Yàlla subhaanahu wa taala, ndax kàddu googu ñuy dégg foofa mën na leen a gindi ci àdduna ba ñu dugg ci lislaam, te mën na leen a texeel yowmal qiyaamati. Kon mbokkum jullit, del déglu alquranul karim, di koy jàng sa kër lu baree baree bari. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kër gi ñu jàng alquran ak gi ñu dul jànge alquran dafa mel ne que dee ak dund. Kër gi ñu jàng alquran mooy dund, gi ñu dul jàng alquran mooy dee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni kër gi ñu jàng alquran seytaane daf koy daw, seytaane du dugg mukk ci kër gu ñuy jànge alquranul karim. Kon mbokkum jullit, nañu imaginer kër gi seytaane di daw bañ faa dugg ak kër gi seytaane dëkk bu ci gën. Kon nanu del jàng alquran lu bari, dee koy déglu lu bari, ndax tudd gi nga koy tudd ak fàttali gi nga koy fàttali mooy féexal sab xol yow jullit bi. Yàlla nee na ala bi dikrillaahi tatma innul qulub. Yàlla mu ne jaamu Yàlla gi ngeen di jaamu Yàlla, topp Yàlla gi ngeen di topp Yàlla, ak di fàttaliku fay gi am ci topp Yàlla muy jàng alquran gi, Yàlla mu ñu lool rekk mën a féexal xolub jullit. Xolub jullit alquran képp a ko mën a féexal mbokkum jullit, wallahi alazim. Léegoo-léeg nit am jafe-jafe ni bu bëggee féex day déglu musique. Déedéet yaa axi. Ibnul Qayyim Yàlla na ko Yàlla yërëm nee na ñaara ngi nii mënuñoo bokk dëkk ci xol. Nee na mooy xubbul quraani wa xubbul agaani. Nee na bëgg alquran ak bëgg musique mënuñoo daje ci benn xolub jullit abadan. Soo bëggee musique alquran dem bàyyi ko, soo bëggee alquran musique dem bàyyi ko. Kon nañu bëgg alquranul karim, ndax alquran képp bëgg ko moo mën a tax sunu borom bëgg ñu, waaye dummóoyu ko mooy tax sunu borom tabaraka wa taala dummóoyu nu.